Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé ko. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal nga daal di si mën a jot boo bësee cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf. Ñu ñëw nag si vidéo bu ama am solo. Ñenn si sénégalais yi, ñenn si ay patriote di wax que ne nag ambassadeur bu Togo dañ kaa war a convoqué. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo, ay jàngat ana lan moo waral lu ni mel, ndax kii di Guy Marius Sagna dafa amul yoon, da ko mayul mu daal di dem fële sa Togo wala déet. Loolu lépp dina si ñëw. Ba ñu si ñëw nag, kii di Karim Xrum Xax moom nag mu ngay regretter bu baax a baax xaalis bi nga xam ne nag nangu na ko, mu nekk am ndimbal boo xam ne jóge woon na si patriote yi. Mu mel ni daal moom ma ngay wax que ne su ma xamoon ne nii lay demee, du ma jël xaalis bi nga xam ne nag faja nañ ma ko. Mu nekk nag loo xam ne daal moom Karim Xrum Xax mu ngi koy wax, mu nekk daal lu yéeme, comme daal moom jàpp na ne sax récupéré woon xaalisu Marème Faye Sall dafa mel ni daal moo gënoon mu jël lekkoon xaalis bi nga xam ne nag patriote yi daan nañ koy fajee. Du ñàkk lu ne mel sax dina si ñëwaat si yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.
Convoqué rek ambassadeur u Togo bi moom war nañ ko convoqué, mais man li may wax, man Guy Marius Sagna mii laa koy wax quoi, parce que am na yenn yoo xamante ni xaru paasi wu ko. Afrique centrale bii nii, yooyu yi muy jéem a def nii, fii nga ko mën a def nga am jàmm. Mais moo ba dem dëkk jàmbur boo xam ne depuis 60 ba léegi si jàmm lañ nekk, nga bëgg a dem foofu ne yow da nga fay diriger ay combat, ah buñ la fa reyee da ngay perte rek. Am na loo xam ne du xel quoi, jamono dafa dépassé loolu sax. Waaw, ña la fa indi buñ mënta assurer sa sécurité, mënuñoo assurer sa sécurité, lan nga fay wuti? Waaw, am yoo xam ne du xel, mais gré nga rek ngay def am combat, am na fu muy toll da nga koy def ak xel. Yaa ngi gis yow koo xam ne attaque nga ko frontalement ba ñëpp yëg ko, ba mu toog fa mu toog, ba moom mii sax laajoon nañ ko si na ko ndax amoo ragaloo dem Togo ñu dara dal la fa, muy moom ragalu lool. Mais am na yoo xam ne vraiment man jàpp naa ne xaru la quoi, xaru la. Waaw, ñoom bu doyee ba dem foofu, yow kanaa même budul dara sax war nañ la mën a assurer sa sécurité sax. Mais dem ci dëkk yu mel ni saa yi Afrique centrale yi, sawaay, ah dëkk yoo xamante ni daanaka loi amu fa, loi neex def. Jàpp naa ne daal wax dëgg Yàlla du xel quoi, li muy def nii moom du xel de.
Guy Marius Sagna nag, wax dëgg Yàlla, ko dal metti na ñëpp, waaye dañu xam ne lu wekkat boo waxoon rek ne chaque pays avec ton réalité. Waaw, ñun sénégalais lu ñu mën a tolérer suñu biir, yeneen pays yi fekku ci, fekku leen ci. Waaw, parce que mentalité Afrique centrale, waaw, daloon na fi waa Y'en a marre quoi, bu ñu demee Congo, parce que mentalité de pays c'est pas le même. Boo demee Afrique centrale, ñoom seen mentalité, da ngay def action sur le coup ñu def, da ngay def action sur le coup ñu def réaction sur le coup. Loolu moo gën, moo tax rey yi gën faa bëri, moor yi gën faa bëri, parce que ñun réaction. Boo ñëwee Afrique l'Ouest nag, voilà, da ngay gis mentalité day am problème, day am ñu dem police, convocation, tribunal, comme yéeg ak wàcc yi am. Parce que il faut ñu xam ne réewu jàmbur ba fu nekkee, réalité yi ñu xam, il faut nga def attention ci yenn parole yi, ci yenn mouvement yi nga yëkkati, parce que c'est pas le même avec le Sénégal.
Waaw, man xam nga Guy Marius Sagna, xam nga tax ma défendre ko ci côté boobu. Gis nga panafricaniste bi muy incarné, ba pare nekk activiste, ba pare nekk député CEDEAO, kooku daf ko maanaam li mu doon daf ko permettre mu traîner ci bépp réew boo xam ne CEDEAO bokk na ci CEDEAO. Mépp réew moo xam ne bokk na ci CEDEAO dafa am droit traîner ndax dafa bokk ci parlement bi. Léegi nag état bi nga xam ne mooy état bu Togo, bu ñu seetaan ne ba ñu rey député bu bokk ci parlement CEDEAO, surtout di sénégalais, état bi ñoo am problème rek, parce que boobaa itam mën nañ andi leneen loo xamante ne du gën ci ñaari réew yi. Parce que lu mel noonu ngay gis Guy Marius Sagna benn la, ñoom ñoo ko organisé wala ñu organisé ko woo leen fi. Man li ma gëm mooy dafa war dem défendre li nga xamante ne mooy ay principe am. Waaw, Parce que état moom, nañu waxante dëgg, état lépp loo xam ne organisation la ci biir wér, état moo war a yor rek sécurité bi. Mais nag président bu xullaaralee ñu naan buñ ko reyee day perte, demewul noonu de. Buñ ko reyee duñ perte, buñ ko reyee mën na andi fii musiba yoo xamante ni kenn du ko xam. C'est que africain ci boppam ñun dañoo xaw a li ñuy moytu moo ñu yàqal lu bëree bëri. Dañoo war a moytoog, dañoo war a lii, déedéet. Parce que nag la lutte libère, xeex rek moo mën a libérer sa bopp. Ay patriotes ñoo nekk Togo, ay patriotes ñoo nekk Afrique fépp, loolu la ñuy incarné. Donc de toute façon yaakaar naa ne Togo, même bu dee dictature moo fa am, am na ñoo xamante ne bii tey li ñu seq war nañ koo jëflante ci dem leen di dikkalante, lu mel ni CEDEAO wala lu mel ni député CEDEAO. Loolu c'est obligatoire, ma ta ñàkk. Man daal gii dama jàpp ne la ko war a yóbbu rek moo ko fa yóbbu, man noonu laa gisee.
Kara Thiam, bëggee naa la Kara Thiam. Non, man comprendre naa bu baax li nga wax, comprendre naa bu baax, mais man dama juste dama dugg rek pour expliquer nit ñi réaction yi am Afrique, surtout nit ñi nga xam ne dañu nekk ci àll Afrique bi yàgg, xam nga miinanteeg ñoom, xam leen wala xam réaction yi. Yow xam nga àll bi fii nii tey Sénégal tey problème police yi fa am nii, nga xam ne sàcc beeg jàppal bàyyi nu mu fa yombee, dem police, dem tribunal, yéeg a wàcc, benn ñaar ñett sàcc jaar fee, sàcc yi dem police, yéeg a wàcc. Bu dee ci réew yi nii mën ngaa toog ay weer doo gis sàcc, xam nga, parce que ñoom jàpp rey lañ xam. Action moo tax foofu laa expliquer, mën a gars yi action sur réaction. Loolu tax réew yi réalité yi du benn quoi, parce que ñoom lu ñu xam ñoom, xam nga, action day am, waaw, ñu ne tër rek ñu rey. Bu police ñëwee na waaw, règlement de compte la, affaire de famille la wala affaire de koñ la. Ñoom réaction yooyu lañ xam quoi, par rapport ak Sénégal nga xamee tey exemple bu problème amoon da ngay dem police wala nga dem plainte, yéeg wàcc. C'est que loolu laay juste explication boobu rek.
Salaamaaleykum Pastef les patriotes, maa ngi leen ziar ba Kara. Man de foofu laa taxawee. Man de saa waay ab Sénégal moom fépp fu mën a nekk ak réew mu mën a nekk moom, bu fa amee jéyya nu mu mën a demee, même bu dee dafaa tooñ sax de, moom ci ginnaawam laay nekk ba keroog ma gis la nekk. Moom nekkal Sénégal rek ak loo mën a def lu mu kii kee tam nekkal Sénégal rek. Te gii sax moom ak mu kii moom xeexkat la, patriote la, ak combat yi muy mën a nii moo koy mooy waral yëpp di ko di fekk. Instant bi moom fi ko Sénégal teg ak fi mu teg boppam dafa wuute quoi. Moom instant mi ngi engagé combat boo xam ne la mën a ko def fekk, mais moom da ko oyofal trop trop trop, da ko oyofal. Te Togo moo nekk réew moo xam si ni te amul benn sécurité, ay dictateur doo nga fa nekk, lu leen neex lay def. Def sa combat ay nervi ñëw jaxase foofu fépp, maanaam lu ne mën na ko fekk. Moo tax moom ak lu mu kii moo déggee beneen ba naan kii daa war a toog lu mu fay wut si damay jaaxal. Doo na Sénégal rek moom, boo nekkee Sénégal moom loo mën a def dama lay défendre, même réewum jàmm boo demee toon sax naa la défendre ba keroog may jotaat ci yow. Waaw, mu doog ko lijjanti. Ndax foofu laa taxawee, mu nekk naa du wuti fa dara. Kii day xeex, xeexkat la, te da nga ko invité foofu, te day liggéey, liggéey moo ko yóbbu foofu. Mais xam nga di gi jikki yaa ngi dem foofu rek noonu di def ay kii di xalaatu lool, da ko jëf lu am solo la. Ñëw ci ginnaawam. Waaw, Sénégal ñu ngi ñaan mu wax ak ambassade togolais bi nekk fii. Moom lu leer nañ, parce que am na yoo xam si moom ko dépasse suñu doomi Sénégal nekk même Afrique leen torturé di leen jàppe comme jàmm moom. Warante pour waxaat bu baax, gën cee taxaw, parce que du yoon. Sénégal da nga ko war a jox cër, parce que am na ay réew yu bari yoo xam si seen doom ak Sénégal gi te jàmm doon fi am, jàmm ak salaam doo leen fi may. Kon nag suñu doom réew fu mu mën a nekk dañ leen faa war a may jàmm ak salaam, mun ñu ko ni wax ak ñoom. Parce que am na yoo xam te ñu mën naa lu ne quoi, parce que tey jii bu leen toppoon te liñ def tey jii seen doom yi nekk fi mën naa demee leneen, te loolu baaxul.